Salaamaaleykum. Man li may laajte, ban réew lañ nekk quoi? Dans quel pays sommes-nous quoi? Réew boo xam ne ku fa baax ñu ne la yow lu tax nga baax, ku bon ñu encouragé la. Ñi jàng diine, ñenn ci ñoom di wuyoo kilifa diine, bu ñu gisee nit ku def détournement de deniers publics, ministre boo xamante ni train de vie bu muy mëne, ñëpp xam nañ ne salaire am may ko ko, directeur général boo xam ne train de vie bu muy mëne, salaire am may ko ko, ak yeneen ak yeneen politiciens ak ñeneen ak ñeneen, bu ñëwee ñu ubbil leen seen ay buntu, tatagal leen na yéen yéen a baax, ñaanal leen. Léegi bu nit ñëwee na mosuma sàcc, man nit ku baax laa, dama bëgg réew mi te am ci droit pour jël réew mi jaarale ko ci yoon, woote njub, woote mbaax, di incarner ay valeurs yu baax a baax a baax, ñépp àndandoor di la xeex. Man gàcc gi ma am ci Sénégal dafa jéggi dayoo, damay ragal sax na Yàlla bu mu ma rey man, parce que mais nous méritons pas cela quoi. Maanaam ñun lii lan moo tax ñu mérité réew bu mel nii, mérité un président comme Macky Sall quoi? Loolu man moo ma jaaxal quoi. Justice boo xam dafa mel ni dañ ko fi teg pour benn nit quoi, pour Ousmane Sonko, di def benn acharnement judiciaire boo xam ne kenn mënuloo wax ban façon acharnement la, te sans nëbbatu, c'est flagrant quoi. Mel ni procureur moom dañ ko nommé uniquement pour Ousmane Sonko, juge d'instruction yi dañ leen nommé uniquement pour Ousmane Sonko ak seen waa kër, maanaam ñi ànd ak moom. Seen liggéey yépp, seen subaak ngoon, guddeeg bëccëg, seen xëy, seen gont, lépp ça tourne autour de Ousmane Sonko. Comment faire pour charger Ousmane Sonko? Te duñ ko teg ci yoon, duñ ko teg ci dara. Mel ni réew mi maanaam du démocratie, mel ni réew mi du république, mel ni réew mi dafa rafle ay nit ñu baax. Maanaam nit ñi nga xamante ni tey ñoom la ñuy woowee ay kilifa ci boor yépp yu nekk Sénégal, dafa mel ni dañ leen la yéen toog leen ngeen nekk complice u Macky Sall, Macky Sall yàq réew mi. Ci lan? Ci bëgg-bëggam moom kenn Macky Sall ak un groupuscule bu mu àndal, benn groupe bu ndaw, ñu téye réew mi nag dinañ ko yàq, dinañ taal réew mi. Jàpp benn nit di fen, di créer ay dossiers yoo xam ne suba ba ngoon dara du ci dëgg, lépp ay duul la, ay fen la, di fowee Sénégal, Sénégal di tàkk ci ne Ousmane Sonko benn nit lañ wax ne dañ ko bëgg a éliminer, jël doole état yépp, mobiliser justice bi yépp ci kawam. Heure bu ñu xëyee ñu ngi óot luñ ko takkal. Mel ni Ousmane Sonko rek moo nekk Sénégal, mel ni Ousmane Sonko rek moom mooy opposant au Sénégal, mel ni justice sénégalaise bi moom dañ ko fa teg uniquement sous Macky Sall pour Ousmane Sonko. Lii ñaaw na. Yàlla bu ñu Yàlla toroxal, Yàlla bu ñu Yàlla wàccee mbugal, Yàlla bu Yàlla wàccee mbugal Sénégal, ndax injustice bii ëpp na te jéggi na dayo. Réew yi Yàlla alag yépp wàccee mbugal ci seen kaw, injustice bi la, injustice bii moo ko waral. Jàpp benn doomi aadama bu am ay droit, ne ko yow amoo droit ci dëkk bi, di ko marginaliser, di ko xañ ay àqam ak ay yelleefam. Bu benn ginaar bu nekk APR wala benn mbaam wala benn xaj porter plainte le président Ousmane Sonko, procureur mooy jóg. Mel ni Sénégal dañ ne guerre moo fi war a am wala ay nit ñoo war a ñëw songu dëkk bi. Ci moment boobu Macky Sall mu ngi protéger ay nit yoo xam ne détournement de deniers publics lañ def, ñi def trafic de faux billets, ñi di trafiquer ay passeport diplomatique, ñi di def ay menaces de mort, ñi di def lu leen neex, ñu ànd ak moom, mu bàyyi leen, waxu leen dara, defu leen dara. Procureur du leen ñemee oo Ousmane Sonko, kenn mënta wax ne Ousmane Sonko lii la def. 3 at ñu ne Ousmane Sonko mii ni ñu mënti def dinañ ko toroxal, dinañ ko jàpp, tëj ko ci kaso bi, di fen, di organiser ay conférence de presse, di sos, di wax wax yoo xam ne dara de du ci dëgg, bëgg a taal suñu dëkk bi ci ay fen ak règlement de compte entre diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Macky Sall moo tax tey Sénégal di tàkk tey. Ci lan? Ci ne koo xam ne citoyen sénégalais la comme moom, am ay ambition présidentielle, parce que dafa ñëw ne man damaa baax, damaa jub, mosuma sàcc alalu Sénégal, ñu ne ko yow dañ laa war a rendi. Ñëpp toog di seetaan, amul benn kilifa diine bu ñemee wax.
Benn kilifa diina ñemewut a yëkkati kàddoom. Lii ñaaw na ci Sénégal. Sénégal, lii ñaaw na te bon na. Réew buy mbuboo diine, réew buy mbuboo 95% de musulmans, ñu téye gor seen doom, nit ku baax ku yiw, servir réew mi 15 ans, masul sàcc xaalisu Sénégal, oote mbaax, ñu ne ko doo fi baaxee. Ñu bon ñi ñu leen di privilégié. Li Yàlla di wax ne innal muluka iza daqalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. Réew boo xamante ni dañ ne réewu jullit la, majorité bi ay jullit lañ, te ku fa baax am problème, ku fa baax ñu toroxal la, ñëpp toog di seetaan. Ñu bon ñi buñ ñëwee ñu ubbil leen seen bunt yi, te ñoom ñëpp ay sàcc lañ, ñu ngi toroxal sénégalais yi, di sàcc alalu sénégalais yi. Nga xam ne buñ feebaree duñ faju, bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Les sénégalais sont fatigués. Seen doom yi dugg ci gaal yi di dee ndax dëkk bu métti, ñàkk liggéey. Bu tawee inondation di bëgg rey nit ñi. Am na ñoo xam ne ndoxu 2005 ba léegi ci lañ dëkk. Am ñu abandonné seen ay kër. Benn groupe bu ndaw di sàcc xaalisu sénégalais, l'argent du contribuable. Ay kilifa nekk Sénégal di leen protéger, di leen encourager. Ñi acharné wu ci ki nga xamante ni def ne man su ma ñëwee loolu def fii dañ sàcc xaalis du fi amati, mbaax moo fi am, jub moo fi am. Ñu ne ko yow dañ lay rey parce que bëgguñ ko jub, bëgguñ ko baax. Buñ ñëwee di mbubawoo diine, di mbubawoo Yàlla, di mbubawoo yonent bi, te loolu yëpp dara du ci dëgg. Yàlla bu ñu Yàlla mbugal, Yàlla bu Yàlla wàccee mbugal Sénégal. Waaye lii ñaaw na te bon na te gàcce la. Bëggatuma sax man nekk sénégalais, damaa am gàcce. Manuma imaginer ne Ousmane Sonko dañ acharnement bi ñuy teg ci kawam nii lépp baax moo tax ñuy acharné wu ci moom. Mbaax ak njub léegi nekkatul daal loo xam ne règle la Sénégal. Bon daal mooy règle léegi, mbaax ak njub exception la war a nekk. Laa ilaha illallah. Sénégal, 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 Sénégal doy na waar. Sénégal di tàkk te amul kenn ku mën a fay Sénégal, kenn mënta lijjanti tàkk bi, tàkk bii nii, parce que Macky Sall mooy président de la République, mel ni moom am na droit def lu ko neex ci dëkk ba te kenn du ko wax dara, parce que yore na caisse noire, xaalisu sénégalais yi di ko séddale, di ger nit ñi, ñëpp noppi. Mu jàpp gor ñi di leen toroxal, gor ñëpp a ngi ci kaso yi. Répression suba, répression ngoon, ñu gën a bon ci magistrature bi. Macky Sall dajale leen, teg leen ci cours et tribunaux yi, ñuy toroxal nit ñi. Ñu gën a bon ci policiers yi mu jiital leen, ñu gën a bon ci gendarme yi mu jiital leen, ñuy def répression ci kaw nit ñi, di torturer nit ñi, di mbugal nit ñi, te ñooñu amul dara lu ñu leen di reprocher lu dul dañoo ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko amul dara lu ñu koy reprocher lu dul dafa baax, dafa jub, dafa yiw, oote mbaax. Ñu ne ko tey doo fi baaxee. Ñun ñooy naa fekk dëkk bi mooy dëkku naa fekk. Kuy wër dëkku naa fekk ba yegg ci Sénégal, bu eboo nga wëññeeku. Man dama rus, dama am gàcce. Un procureur de la République boo xamante ni tey day def conférence de presse, ñëpp xam ne kii lu muy wax yëpp dañ ko bindal, ñëpp xam ne lii complot la, dañoo toog créer seen ay chef d'inculpation di ko teg nit koo xamante ni yow wóor na la ne wóor Yàlla kii deful dara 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 lu ngeen koy taqalee, defu ci dara. Jël seen doole yëpp, doole état bu leen Sénégal yi jox yëpp, sëf ko benn doomi aadama bu ne man damaa baax, masuma sàcc, masuma def lu bon. Dañuy changer système bi, système bi yëpp mobilisé wu, opposition, état, ay kilifa diine, ay wëykat, ay mbër, ay chef d'entreprise, ay communicateur traditionnel, ay journaliste, ñëpp jóg def benn bloc na Ousmane Sonko il doit être éliminé te deful dara. Kon daal leen yéegi léegi lu ngeen bëgg ci Sénégal daal mooy ni mu mel nii na continuer di ko mel. Benn groupe bu ndaw nekk au sommet de l'État, ñoom ak seen xarit, seen ay goro, seen ay doom, di sàcc ñun xaalis bi nga xam ne moom la ñuy dajale ñun. Suñ doom yi di continuer di dugg ci gaal di dee ndax ñàkk liggéey. Ñuy continuer bu ñu feebaree duñ mën a faju, te ñoom bu ñu feebaree bitim réew la ñuy dem faju jee. Consultation sax bu ñu koy def États-Unis lañ koy defee wala ñu defee ko France.
Seen doom yi duñu jàngee Sénégal. Lan lañ ñu gënee ak lan lañ ñu ëppale? Moo tax Sénégalais yi, Yàlla nee na: inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Li gis nga lii, kenn waru ko nangu, kenn warta nangu lii. Lii nañ ko bañ, nañu jaral lu nekk. Lii bu jàllee, ñun bu eboo ñu summeeku nekk ay jaam. Minorité bu ndaw boobu noonu jiite ñu, ñu nekk seen ay esclave à vie. Loolu manta nekk réew. Benn groupe mënuñoo ñëw ñu jox leen réew mi, ñu ne réew mi léegi ñoom ñoo fi continuer di toog, keneen du fi toog. Koo xam ne wóor na leen ne moom la Sénégalais yi bëgg, l'écrasante majorité des Sénégalais sont avec lui. Ñu ne kii kat buñ ko bàyyee ci élection yi day jàll, daf ñuy gagné. Ñu ne nag léegi nëbbatuwuñ, seen yoon nekk ci, dem uti seen ay bandi di def ce qu'on appelle le banditisme judiciaire, di créer ay chef d'inculpation yoo xam ne ça n'existe nulle part, amul, ay fen la. Magistrat mooy lan? Magistrat mooy kan ba war a mën a am pouvoir boo xam ne day toog ki Sénégalais yi bëgg, mu ne leen yéen li ngeen bëgg loolu du fi amee, di toroxal nit ñi? Un gendarme de rien du tout, xawma Abdou Mbeng xawma, di saaga président Ousmane Sonko, di yónni ay gendarme naan dem leen jëli ko. Qu'est-ce qu'il représente dans ce pays? Loo xam ne Ousmane Sonko tekkiwu ko. Ousmane Sonko li ko topp ci ay Sénégalais, Ousmane Sonko di kilifa, bu élection amoon suba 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 mu gagné ko, nekk président de la République, kooku la ñuy téye di ko fowee, di ko këll-këllee, bëgg ko def un simple Sénégalais, un simple citoyen lambda. Xanaa un simple citoyen lambda sax war nañ ko mën a jox àqam, jox ko cëram, respecté ko. Mais nit koo xamante nii dañuy def acharné wu ci kawam, ah, te kenn du wax, kenn ñemewut a wax, ñiy wax ñu ndaw a ndaw lañ. Lii doy na waar. Man lii masuma koo gis ci àdduna, masuma gis lii. Billahi wallahi watallahi, bu ñu ñàkkee fayda ba nangu li Macky Sall nar a def Sénégal ak groupe bu ndaw bu mu àndal mu jàll, on est foutu, c'est mort.